Fàttaliwaat leen rekk ne jigéen bii ngeen gis, Mami Jiba la tudd, mu nekkoon California. Góor bi ngeen jàkkaar lool, Baye Bu Gueye la tudd, nekk North Carolina. Ñoom ñaar dañu jaar ci yoonu Nicaragua bi. Bi ñu ñëwee xamante fa, mbëggeel dox seen diggante, ñu dem bëggante bay waaj a sëy. Ci biir loolu wax yu bari am ci, ba jigéen ji nga xam ne moo fayaloon ndaw si mu ñëw ci yoonu Nicaragua bi ba ñëw Amérique, jël ko delloo ji ko Sénégal ci loo xam ne moom nanguwut ko, àndu si, xamu ci dara. Ah, wax ji bi mu baree nag, tey ñu gis àdduna bi yépp taxaw ci, ñu def déplacement. Yàlla dogal ñu ngi jàkkaarloo ak ndey mbill gi, muy Baay Bu, moom mi nga xam ne mooy jigéenu jëkkëru ndaw si, mooy wax ak ñun. Baay Bu ci boppam tey mooy wax ak ñun. Mbir mi nag demee noo xam ne bari na luñ ciy wax, mu bari lu ci am ak lu ci amul. Léegi ma bëgg ngeen tapoter yéen ñépp live bi, Baay Bu ñëw waxtaan ak yéen, kenn ku ci nekk dégg ci làmmiñam. Loolu foog naa ne dina am solo lool.
Waaw, maa ngi lay fay. Ziar.
Yow sa tur Baye Bou Gueye la?
Baye Bou Gueye la, waaw.
Baye Bou Gueye, fan nga dëkkoon ci Dakar wala ci Sénégal?
Man Caajaay laa dëkkoon.
O Caajaay nga dëkkoon, fa nga nekkoon?
Caajaay laa dëkk, waaw.
Sénégal da nga fa doon jàng wala da nga fa doon liggéey?
Man dama fa doon liggéey.
Lan nga doon liggéey?
Man chauffeur camion.
O chauffeur camion nga. Yow yaa dajaleel sa bopp sa xaalis ba ñëw wala dafa am mbokk yu la fayal?
Man ah, dajale naa, mais am naa ñu ma teg loxo ma ñëw.
Ci ay mbokk yu baax ak ay am di jàmm.
Waaw, ay mbokk yi.
Macha Allah. Sa diggante ak Mami Jiba moo waral coow li àdduna yépp di xool. Ñu ne nga wax bu baax, nit ñi ñu ne mënuñ laa dégg. Sa diggante ak Mami Jiba moo waral coow li. Yéen ñaar ñu bugg soo nuyoo sénégalais ba pare nga ñëwal ñu ci question yi nga xam ne moom leen am pour yow.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, waaw, du nuyu ñi nekk ci dëkk bi yëpp ak ñi jàpp ci combat bi, waaw, ak ñi partage affaire yëpp. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, vraiment, ak ñi taxaw ci affaire bi, ndax taxawaay bi moom macha Allah rafet na, waaw.
Léegi yow bi nga ñëwee départ pour ñëw Amérique pour changer àdduna, am fi yaakaar, jom ji nekkoon ci yow ba nga nekk safoor mu continuer ak yow, nga wax ne da nga bëgg a ñëw Amérique pour liggéey, pour daan doole. Loolu moo la taxoon a jóg ba Yàlla dogal nga xamanteeg Mami. Moom fan ngeen xamante ak yan circonstance ngeen xamante, maanaam ci yan anam ngeen xamante?
Maanaam ñun ñu ngi xamante.
Ñëpp a ngi bind nga baal ñu wax bu baax su mu nee nekk, su mënta nekk nag ngeen xam ne nii la mën a waxee.
Dëgg la, ñun ñu ngi xamante ci yoon bi. Waaw.
Ci yoon bi fan ci yoon bi exact?
Maroc. Maanaam Maroc lañ xamante.
Maroc ngeen xamante.
Waaw, Maroc lañ njëkk a gisee daal, toog nii di waxtaan.
Léegi ngeen bokkaat avion.
Ndax boobu maanaam ñi àndaloon ñëpp dañoo bokk kii billet, maanaam avion bi yëpp ñoom dañoo dem, mu des fa man ak moom ak ñun ñetti sénégalais kese ñoo fa des. Moom ñi mu àndaloon yëpp dem nañ, léegi mu des fa ñun ñett, fekk ñun ñoo bokk heure bu ñu war a dem. Waaw, foofu lañ commencé xamante nag, di waxtaan ba ku nekk jël sa numéro morom ci yoon bi.
Léegi bi ngeen xamantee Maroc, foofu ngeen jëlantee numéro wala da ngeen avancé Di ñëw ba ban moment?
Foofu lañ jëlantee numéro.
Maroc foofu. Après bi ngeen jógee Maroc, fan ngeen demaat?
Ñu ngi jógee Maroc dem Espagne.
Espagne. Espagne ñaata fan ngeen fa am?
Non, dañoo ñëw rek.
Jëlaat beneen vol.
Jël beneen vol, waaw.
Li yëpp yéen a bokk vol?
Waaw, ñoo bokk vol.
Léegi bi ngeen jógee Espagne, fan ngeen dem?
Ñu ngi dem Salvador.
El Salvador. Après Salvador?
Nicaragua.
Nicaragua. Après Nicaragua?
Nicaragua, après ñu jël yoonu kii bi rek, yoonu suuf bi.
Yoonu suuf bi. Yéen ñaar yéen a àndoon foofu?
Waaw, ñoo ñëpp ñoo doon bokk oto ak yooyu noonu.
Ok, ban moment ngeen yëg ne mbëggeel mu ngi dugg seen diggante, après loolu wala balaa loolu?
Non, ñëw nañ ba yegg si fii.
Ok, léegi ci moment bi ngeen doon tukki, yoon bu metti boobu, yoon bu naxari boobu, yoon boobu nga xam ne gor rekk a ko mën, jàmbaar rekk a fa mën a jaar, boroom ngor moo ko mën, ngeen jaayante, def seen alal, def seen bakkan ngir tekki, dimbale waajur yi foofu, ndax dund ngeen fa ay coono ci Nicaragua bi, coono yu metti?
Waaw, foofu moom dund nañ fa coono yi métti. Ndax yoonu suuf bi metti na. Ndax am na ay montagnes yu fi nekk. Yéeg ci montagne yi rek dafa métti. Waaw.
Ndax guddi gi di ngeen daan gis lu leen ragal loo?
Guddi gi nii? Waaw, guddi gi nag lu ci ëpp ci oto yi la ñuy nekk ak yooyu.
Bëccëg bi ngeen di tëdd?
Waaw, moom kay daanaka amul tëdd, ndax dangay wàcc oto bi jël beneen oto, saa yoo wàccee rek yaa ngi xool lu la yóbbuwaat.
Mais di ngeen doon lekk ci yoonu Nicaragua bi?
Waaw, doon nañ lekk moom.
Gisu leen fa ay jaan, ay gaynde yu ragal lu yooyu, ay jësit?
Non, man moom Yàlla dogal na gisuma fa yooyu moom.
Ci diggante bi ngeen doon tukki, ndax soxna si nga xamanteel muy jullit moom tam di nit ku baax, jom indi ko, ndax am na benn moment boo xam ne dimbale nga ko wala moom dimbale na la ci yoon bi?
Waaw, am na moment boo xamante ni moom, ndax ñun ñëpp dañ doon dimbalante. Waaw, vraiment góor ñi doon jàppale jigéen ñi bu baax ci yoon, ndax yéeg montagne bi rek dafa métti. Waaw, ñi ñoo leen di gàddul seeni saak. Ñii dañuy yéeg ba ci digg ba doot ñu mën a yéeg. Defee ñu wàcc, may leen loxo, ànd ak ñoom yéeg ba ci kaw. Waaw.
Léegi bi ngeen ñëwee, yéen dañ leen jàpp ci booda bi wala dañ leen bàyyi ngeen dem?
Non, bi ñu ñëwee ñun jàpp kii ci camp bi laal lañ ma téye man. Waaw.
Waaye ndaw si moom téyewuñ ko?
Non, même man ak moom nag bi ñu du bokkuñu fu ñu jógee camp bi.
Oh, bokk leen. Ok, léegi yow nga def fa quelque temps, Yàlla def nga génn.
Waaw, ma am fa 2 fan génn.
Ok, léegi bi nga duggee moom mu dugg, ban moment nga gis ne kii gis naa lu ma doy ci moom ba mbëggeel di dugg?
Dugg nañ lu yàgg di déggante nii, mais boobu géré wuñ, defuñu dara.
Soo waxee lu yàgg mooy ñaata temps ci ñu xamut?
Dund nañ ay quelques mois yoo xamante ni daal géré wuñ, defuñu dara, te boobu yegsi nañ ci dëkk bi.
Maanaam soo ma waxee dund neen mooy yegg si ngeen, ngeen di wowante ci jàmm comme càmmeñ ak jigéen, comme ay doomu sénégalais, lu normal quoi.
Waaw.
Ok, nga dem ba benn moment nga gis ne mbëggeel dugg na la.
Waaw.
Bi nga gisee ne bëgg nga ko, yow lan nga njëkk a def?
Après maanaam bi ma xamee ni ndax damaa gis ci moom jikko qualité yu ma doy daal.
Da nga gis ci moom ay jikko yu baax.
Waaw, jikko yu baax. Xale bu yaru. Xale bu dal. Waaw, xale bu am kilifa tamit te ñàkki caaxaan.
Maanaam xale bu yaru, xale bu dal, xale bu am kilifa, xale bu ñàkk caaxaan moom nga gis. Mu doy la.
Mu doy ma, waaw.
Après bi nga gisee loolu, loo defaat?
Après nag vraiment ma wax ko sama mbëggeel ci moom. Ñuy dem di kii yooyu ba Yàlla def ma accepter ma ko. Waaw, après ñu continuer di dund, continuer di gérer daal. Waaw, ba ni Yàlla def ñu presque def nañ 2 at man ak moom.
Kon affaire bi du lu bees. Yow ñaata at nga am ci dëkk bi?
Man presque am naa fi 2 at.
Maanaam yéen waxtaan ngeen, dund ngeen 2 at.
Waaw, dégg parce que waaw.
Mais xanaa di ngeen daan gisante léegi-léegi, def yëfu saay-saay?
Déedéet, doon ñu gisante sax.
Musu leen a gisante?
Mosuñoo gisante.
Kon yu yëfi saay-saay musul am?
Déedéet, téléphone rek lañuy déggante, bokkuñu sax état bi.
Mais téléphone bi di ngeen taal caméra def yu bon?
Déedéet.
Loolu tam musu ci am?
Mosu see am.
Ah, yow wutee nga ak man de. Man su doon man moom, man dama bon de. Waa kon ma gis ne yow it ku baax nga, ndax 2 at nga mën koo muñ, nekk ak jigéen ngeen nobante, moom it mu mën laa muñ, ngeen di ko def ci farata ak sunna comme ni ko Yàlla bëggee, defewu leen ko nandite ma. Wax dëgg Yàlla, man su doon man moom, leneen la ñuy wax moom, mais jikko yi duñu benn. Léegi bi nga dundee ak moom, wax ko ko ba mu nangul la, nga gis jikko yépp mu doy. Ndax yow def nga li nit ku baax war a def? Wax nga ak sa kilifa wala wax nga ak ay kilifaam? Lan nga def? Ban effort nga def?
Waaw, vraiment biñ demee ba wax ba nga xam ne toll naa foo xamante ni bëgg naa ko soxna daal, waxtaan naa ak ci moom ba pare. Waaw, mu ne moom tamit d'accord na léegi pour ma wax ak ay kilifaam. Waaw, léegi ci laa wax ak ay kilifaam. Léegi kilifaam yi tamit ne ñoom tamit ànd ci. Waaw, ñoom ñëpp joxe accord.
Soo waxee kilifaam yi, kan ak kan nga waxal?
Wax naa ak tantaam bi.
Tantaam bi mooy Jee Astu mi nekk Californie.
Waaw.
Yow lan nga ko wax ak lum la tontu?
Dama ne ko vraiment man ak Mami daa instant yi soxna daal laa bëgg. Mu ne ah, loolu de lu baax la. Waaw, daat ñi ñaan. Waaw, daal na ma léegi.
Maanaam bi nga waxee Jee Astu na ko da nga bëgg Ami soxna.
Waaw.
Moom daf la ne loolu lu baax la, daal di la ñaanal.
Daat ñi ñaan de, waaw, daal na ma léegi nag dangay woo papaam ak yaayam nga wax ak ñoom. Léegi ci laa woowee papaam. Daal di wax ak moom. Daal di woo yaayam tamit wax ak moom, ñoom ñëpp ñu d'accord ci. Ma daal ne kon léegi, ma ne papaam kon léegi maa ngi jox sam papa, maa ngi woo sam papa léegi, après ma jox ko sa numéro mu waxtaan ak yow. Mu ne waaw.
Léegi bi nga wooyee papi Ami na ko da nga bëgg doomam, lan la la papi Ami tontu?
Papa Ami, maanaam bi ma ko waxee, daane waa loolu lu baax na. Après mu ne ma nga wax ci ak JS Sere.
Maanaam papi Ami dafa jox lépp Ami, dafa jox lépp Jee Astu Sere.
Waaw, après mu ne ñeme comme que moom moo nekk foofu nga wax ak moom. Waaw, ma ne ko wax naa see moom ba pare sax mu wax pour ma woo leen. Waaw.
Maanaam ci nga ko ne, ci nga wax papi Ami na ko yow wax nga ak Jee Astu Sere.
Waaw.
Bab Jee Astu nangu ñaanal leen, moo ne na leen woo.
Waaw.
Ok, léegi.
Waaw, après nag mu daan ah kon baax na, ndax man de sama doom ku mu bëgg rek moom laa koy may.
Moom paa bi mu wax loolu.
Waaw, ndax man moom aw man leen lu may kii na doon jullit nga doon jullit, loolu doon moo ci am solo. Ndax ku toll ci sëy daal ak ku toll ci am jaw suñu bëggantee daal maye leen moo war. Waaw.
Ma di leen fàttali yéen ñiy seetaan ne góor gi ngeen jàkkaar lool, coow li ngeen dégg fan yi mooy xale bi jigéen bi tàntaam jëlee Amérique te mu jaaroon Nicaragua yóbbu ko Sénégal te yëgul xamul, muy lu metti loo xam ne àdduna yépp la naqari. Xale bu jigéen boobu góor gi la doon bëgganteel. Góor gi nag moo tudd Baye Bou Guèye. Moom ngeen di déglu ci làmmiñam muy nettali di wax li ase nit ñi yëg ko déggandoor ko, ndax nettali ci làmmiñu boromam. Léegi bi nga waxee papi ndaw si ba mu wax la wax ju rafet jooju, ginnaaw bi Jee Astu waxee wax bu rafet ba moom tamit, ndax jot nga yaay ndaw si?
Waaw.
Ok, moom lan la wax moom it?
Waaw, même moom tamit loolu la wax rek.
Moom it wax bu rafet bi Jee wax, papa ji wax ko, moom la wax.
Moom la wax, waaw.
Ndeysaan. Léegi bi mu paree foofu, sa mbokk yi woote neen wala woote wuñ?
Ankay ñëw après léegi sam papa woo papa yi Asu waxtaan ak moom. Léegi ñu ne ko, mu ne ko amul benn problème. Waaw, ay xale suñ bëggantee moom may leen moo li war. Waaw, léegi danga may may après ma waxtaan ak samay mbokk. Waaw, da defee ñu jàpp bés. Mu ne ko kon baax na, maa ngi lay déglu.
Ok. Léegi bi loolu xewee, c'est que yow man xam nga lu ma jaaxal ci yow mooy mami nan la la nobee, parce que yow da nga yaru, yow amoo benn bandi, da nga yaru daal nekk nii. Xam nga man mami daal du nante, bu doon nante dama ko naan bul dugg ci kii, kii yambar la. Xam nga nga yaru nii sedd, xam nga lii daal man bëgguma ko ci góor, man bëgg naa góor gu xajam. Mais bref, munu cee ñàkk, nandite laa, gars yi comprendre neen ma. Léegi bi loolu yëpp xewee, sa parents yi woote wax ji rafet, léegi ma nettali ni problème amul.
Léegi kañ la problème commencé am?
Waaw, léegi après ñu dem ba ñu war a jàpp bés ak yooyu noonu. Léegi mère bi daal di delluwaat ginnaaw.
Soo waxee mère bi mooy kan?
Jee asu.
Maanaam bi wax ji rafetee nii ba jaar yoon.
Waaw.
Dafa dem ba benn moment Jee Astu commencé waat wannaat ay kàddoom.
Waaw kay.
Maanaam delluwaat ginnaaw.
Delluwaat ginnaaw.
Ah, loolu doy na waar di ci naka?
Daan ne léegi daal su ma soñoon ngeen bàyyi ba ci kanam, ay xale ngeen, dara jaru yàkkamti. Léegi après ñoom seen paa ne ma waxtaan ak moom.
Papi xale bu jigéen bi ak yaayi xale bu jigéen na la comme jee nanguwul, waxantal, waxtaanal ak moom.
Ñu ne ma waxtaanal ak moom. Ma woo ko ne ko kat dëgg la, yéen ay kilifa ngeen, mais kam ko suñ parents yi wax nañ ba tënk. Te am na yoo xamante mënoo dem ba ci digg ba di dellu ginnaaw. Waaw, même su dee ñu takk sëy bi sax, bàyyi noonu ba koroog ñii kii sax amul problème. Mu daal ne mu commencé naan déedéet yooyu noonu, commencé daal mel ni doon woon moom daal.
Loolu sa kanam la ko doon wax yow wala ndaw si la ko doon wax, ndaw si di la ko wax?
Su ma bi ma ko woowee téléphone la ma wax loolu.
Moom jee moo wax ak yow. Yan kàddu la la wax?
Moo tax ma ne léegi kam ko yéen boobu seen kayit génnagul, ngeen xaar ba seen kayit génn. Waaw, yooyu noonu. Ma ne ko kam ko ay kàddu jub na te ay kilifa wax nañ ba pare, wëlbati ko di wax leneen tamit, loolu rafetul ndax nit amul loolu kàddoom. Waaw. Mu sëlfaañi wax daal nangootu la dégg yooyu daal di wax leneen. Waaw. Léegi nag man ci laay wax ak Astu, ma ne ko Astu, vraiment am na loo xamante ne rafetul ndax ay kilifa wax nañ ba pare. Te dimbali nit ki nag dëgg la, mais dimbali nit ki tamit taxut nga di ko teg tànk. Waaw, léegi nag boobu man Astu laa doon waxal. Léegi nag juum envoyé ko vocal bi. Waaw.
Non, mais vocal boobu, est-ce que yar gi nga ko waxee ni noonu la demee?
Non, noonu laa ko waxee sax.
Defoo yëfi nandite, yëfi saay-saay yooyu, xaw a xëbal saaga ak yooyu, saaga woo?
Saaga de man duma saaga.
Mais vocal bi ni ñu ko réyalee comme da nga saaga.
Non, man duma saaga sax.
Saaga woo?
Saaga moom bëgguma ko sax.
Mais vocal bi sa droit nga doon kaas, lu ci aay?
Saaga sax duma ko def, duma ko sax fooye.
Oh, kon vocal bi lu mu rëy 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 saaga woo?
Déedéet, saaga moom.
Man damay dégg vocal bi, vocal bi, vocal. Man pour man da nga ko naan ji Astu tey ma toj sa cottu ndey ak yooyu, waxoo loolu?
Déedéet.
Maa ngi jéggalu, dama doon kii, waxoo loolu?
Na moom yor na vocal bi, na ko teglu.
Moom ji Astu yor na vocal bi.
Su doon lu garaaw teglu na ko bi yàgg ndax mu ngi génn ay audio.
Oh non, man dama foogoon danga ko naan tey ma toj sa ki. Yàlla baax na, kon waxoo loolu, kon c'est bon. Léegi ginnaaw bi jee Astu, ay waay, defal ma sa téléphone yi miit wala nga abal ma ma def lii munta dem. Wax naa la ko balaa ñoo commencé, miital say téléphone. Ki fi toog moo may yàqal te su ma meree coupé live bi. Léegi ginnaaw bi loolu xewee, ban effort nga defaat ginnaaw bi jee Astu joxee kàddoom ba pare wannaat kàddoom?
Naka non, après defaatuma dara, dama toog rek jàpp sa mbam, ñu continuer déggante rek. Waaw, ba lu yàgg. Waaw, léegi nag ma ne ko instant nag.
Yéen ñi bind na wax ci kaw, kii nii la mën a waxee. Wax neen ko ko ñeenti yoon, nii lay waxee. Da ngeen di forcer déglu bu ngeen mënee déglu, bu ngeen mënta déglu ngeen xam ne kii dafa yaru. Gisoo leen ko mu ngi téye biiram bi mel ni biir bi day métti te dara jotu ko. Dafa yaru, dafa am kersa, xamul caméra, musuta toog ci live, tey la pour la première fois ci dundam. Léegi biir bi méttiwul, ni mu ko téyee nii kersa moo ko koy defloo. Léegi bàyyi leen nit ki ci jàmm mu wax ni mu mën a waxee. Yéen tam ngeen ubbi seen nopp yi, yéen a ngi koy yokkal sa kàddu, yéen tam yokk leen seen nopp yi. Doo ñu wàññil sa téléphone yi, madame. Léegi bi jee Astu defee loolu, yéen nan nga mujjee defaat?
Non, defaatuma dara.
Da nga toog rek di xool.
Waxaatuma ak moom, envoyé tuma ko vocal. Def ma seeg déggan boobu laa gëj a déggante ak moom ba nii.
Mais dama dégg benn moment ñu ne Jee Astu dafa mel ni ku nanguwaat sëy bi.
Waaw. Waaw, bi mu demee ba ci dégg, waaw, mu ne moom bañut sëy bi, loolu la doon wax. Mu ne moom bañut sëy bi, amu ci benn problème. Waaw, mais su ma ko mayee moom day dem ci moom, yooyu la doon wax.
Mu ne bañut sëy bi waaye.
Mu ne moom bañut sëy bi. Loolu la doon wax. Waaye su ma ko mayee day dem ci moom.
Luy comprendre ma su ma ko ko mayee.
Suñ ko ko mayee day génn, day dem bokk.
Maanaam bañut sëy bi, waaye yow boo takkee xale bu jigéen bi day génn ci moom ñëw ci yow.
Waaw.
Moom Jee Astu loolu la mujj wax. Loolu kay sa sant Yàlla la xanaa.
Waaw, dëgg la kay.
Léegi après loolu?
Ah, ñu ne kon ba ñu dem ba ci digg ba, léegi papa ji woo ko ne ko damay may bu mami. Mu ne ko ah, mu ne ko ah. Léegi nag fa la cooli commencé, ñoom ñaar xaw ma lu ñu waxante sax, ñoom xaw ma lu ñu waxante, waaw. Léegi nag
Man sax dégguma li nga ne kan mu ne.
Léegi bi ko papa ji wooyee ne ko damay may mami bu.
Waaw.
Kam ka man damaa feebar te ay xale suñ bëggantee te man xawma ëllëg lan laay fekk sama doom gis ku ma bëgg, ku mu bëgg.
Mu ne kenn.
Sama doom gis ku mu bëgg, mayuma ko ko. Ëllëg ma dee fii am ak moom àq ak yooyu, bëgguma ko.
Maanaam paa bi mu ne Jee Astu ne damay may suma doom ki mu bëgg.
Waaw.
Ndax man bëgguma jur doom ju jigéen mu dem ba toll ci sëy, gis ko mu bëgg, ma di ko ko xañ, ma dee di dajeeg Yàlla, du ma def loolu.
Waaw.
Loolu la wax Jee Astu. Léegi bi mu ko waxee loolu après?
Ah, man na xawma après li ñu waxante noonu.
Yow ci nga ci gëj a xam dara.
Waaw.
Léegi bi loolu passé?
Ah, léegi ñu woo sam papa daal di waxtaan ba jàpp bés. Waaw, biñ jàppee bés nag. Léegi nag, ah, ci nañ commencé kii yi daw. Léegi mu dem ba ci dëgg ba di ko ci encouragé sëy bi ci lu ma mami wax.
Maanaam ci li la mami nettali.
Mu ko waaw.
Jee Astu mujj di ko encouragé ci sëy bi.
Waaw, donc soo Waaw.
Mel ni daal ku ci ànd ak yooyu. Di ko wax lan?
Naan ko soo demee na nga sëy sëy bi. Waaw, na nga góorgóorlu yooyu noonu. Ba ne ko même soo demee sax su foofu neexut, su dee foofu liggéey bi neexut ak yooyu, mën ngeen a ànd ñëw fii, man awma benn problème. Waaw. Daal di ne ko benn bi ñu demee ba affaire yi jub si na, mu ne ko léegi dañuy dem fële nga noppalu, ma xotti la, nga préparer sa mariage. Léegi ci nañ àndee dem dëkk boobu. Bi ñu àndee dem dëkk boobu, mu ne ko daa am benn foire bu nekk fii. Dañ ma
Dëkk boobu rek la ko wax wala?
Non.
Dëkk bi am na tur?
Am nañ tur, mais man xawma tur.
Oh, yow yaa xamul tur bi. Ndeysaan, yaa màndu nag, doo wax sax loo xamul.
Waaw.
Yow dee wutee nga ak man.
Léegi nag bi mu
Man bu doon man dama koy créer benn dëkk rek taxaw fële, mais yow da nga màndu bi ngay wax ba léegi. Li nit ñi seetlu ci sa wax mooy yaru, dal, tey nekk gentleman ak ñeme dëgg ak wax dëgg. Walaay bu doon man créer naa ko dëkk, dama ko naan fii rek tudd benn dëkk avancé, mais yow doo fen, man nag damay nettali. Léegi bi loolu passé?
Léegi ci la ko ne nga gunge ma benn foire, dañ fay jaay 2 fan. Léegi su defee su ñëwee ma xottil la, nga préparer sa mariage. Mu ne ko waa baax na. Léegi gone gi wax ma ko, ma ne ko amul problème.
Ndeysaan, gone gi la koy woowee.
Léegi bi ñu xëyee nag ay 5, defe naa ay 5 heures la wax ne te nañ dem. Ah, foofu nag la ko yóbboo Sénégal.
Maanaam dafa waxoon gune gi na ko dama lay yóbbu fenn.
Foire ba ñu jaay.
Foire ñu jaay.
Waaw, dañuy jaay.
Léegi gune gi tàggoon na la wax la loolu.
Waaw.
Ndeysaan, nga yaakaar ne day dem foire ñëwaat.
Ñëwaat, waaw.
Dem foire boobu mooy dem Sénégal.
Mooy dem Sénégal bi, waaw.
Oh, kon Jee Astu foire bi la mujj soppi Sénégal.
Waaw, foire bi la mujj soppi sax, ndax da ko ne soo ñu dañuy jaay foofu, suñ jaayee. Après su ma ñëwee ma jëndal lay tisi, nga préparer sa mariage nag. Waaw.
Léegi mu am yaakaar boobu ci moom.
Yaakaar boobu.
Oh.
Mu jaaree ko noonu yóbbu ko Sénégal.
Noonu la demee. Yónnee ma numéro xale bu jigéen. Maanaam foire bi, ndaw si bi mu génnee kër gi nga gëj a jokkoo ak moom.
Waaw, ndax man bi ma xëyee appel bi ma yeewoo woo naa ko, jotuma ko. Ma woo ko appel normal, jotuma ko. Waaw, ma xalaat ni dañoo ne ci vol beeg yooyu xam naa, mais bi ma toogee ba si kanam ba lu xaw a diire ma waat ko, jotuma ko nag. Sama xel ñaaw na.
Sa xel dafa ñaawoon ne yóbbu nañ ko Sénégal. Ndeysaan, mbëggeel mën na lu ne te kenn waxul la dara.
Déedéet, kenn waxuma dara, mais après sama xel ñaaw na.
Danga ko woo jotoo ko, mu leer la ne temps bi bu nekkoon Amérique war naa ko jot rek, nga njort ne yóbbu nañ ko Sénégal, mais xam naa loolu mënoo ko woon a gëm.
Waaw, ba tey.
Njortu nga ko, am nga ci xel mu ñaaw, mais sa xel munta gëm ne doomu aadama dina mën a jël doomu sëram génnee ko Amérique saa mu yëg ko. Loolu moom munoo ko gëm.
Déedéet.
Parce que ci histoire Sénégal ji Astou ko fi njëkk a def.
Dëgg la de.
Musul am.
Léegi bi loolu amee ba tey sa xel a ngi ñaaw, nga jaaxle, xamoo too foo ne, xamoo fu mu ne.
Dëgg la boobu.
Léegi ndax xalaatoon nga woo Jee Astu?
Déedéet.
Waaye amoo kenn ko woo?
Man kay am naa, bi ma toogee ba kii, am naa ku ma woo ci daan na ko man maa ngi woo mami mais mënuma koo jot, est-ce que dooma ko woo? Mu ne xaaral ma woo la tàntaam bi mu nekkal. Mu woo tàntam yooju, kooku ne ko dañoo dem benn dëkk, dañoo jaay ca foire ba. Waaw, léegi nag biñ toogee ba ci ay 6 heures du matin ci lañ ma woowe ne ma andil nañ ma ko Sénégal. Waaw.
6 heures du matin?
Waaw, ay 6 heures du matin fii.
Kan moo la woo?
Yaayam moom moo.
Yaay moo la woon na la indil neen ma suma doom Sénégal.
Waaw.
Léegi dama bëgg ci nit ak nit. Léegi ci diggante nit ak nit, bi la yaayam woowee téléphone wax la na la ki ngay bëgg, jigéen ju jàmbaar ji nga àndaloon, mu daj lu nekk ci yoon bi, daj mettit yoo xam ne yow yéene woo sa doom jaar fa, daj mettit yoo xam ne bu démb doon tey amaan naa doo fa jaar, muy jigéen di xale, traversé loolu yëpp, nga toog rek yëg ne yóbbu neen ko, yow lan nga sentir moment boobu?
Boobu daa fekk may ngi liggéey, mais après damaa taxaw nag moom mënatuma bouger mètre.
Ndeysaan.
Ma taxaw taxaw parce que heure wàcc jot, mais bëgguma nit ñi kii, ma daal di dugg ci biir, jël sama saak, daal di génn dem.
Maanaam bi xibaar bi ñëwee rek si la sa àdduna yàqu, mënatoo liggéey.
Vraiment boobu moom sama yaram yëpp a bàyyi daal.
Ndeysaan.
Ba nii may waxe yow damay toll fan dama am sax courage pour liggéey.
Léegi nga jógee fa ñëw ci kër gi, nan nga ko waxee? Ñan nga dëkkal, ay xarit wala ay mbokk?
Non, samay xarit ak samay rak laa dëkkal.
Léegi bi nga ñëwee, nan nga waxee ñooñu xibaar bi?
Non, man koy waxuma leen ko ba tey.
Da nga ñëw rek noppi?
Maa ñëw rek noppi tëdd.
Munoo nelaw, munoo lekk?
Déedéet, ndax jour boobu dama waroon a liggéey, mais jour boobu liggéeyuma sax. Toog naa 4 jours yoo xam mënuma liggéey sax.
Jamono bi nga yëgee xibaar bi, mettit boobu nga doon am, naxar boobu émotionnellement ak dee, ban moo la gën a?
Waaw, metti na daal, ndax vraiment toll naa foo xamante ni bëggatuma, yëgatuma dara daal, dara, waaw.
Maanaam mettit bi suñ la noon tey ñu jox la ay milliards ak mettit bi.
Moom milliard jaraluma loolu.
Naqar bi nga daj, mettit bi nekk sa xol bi, àdduna dara jaral la ko.
Daray àdduna jaraluma loolu, ndax toroxal nit te daray àdduna jaraluma toroxal nit.
Mettit bi, mbëggeel bi nga ko bëgg moo tax mu metti la, wala wor giñ ko wor, wala liñ koy génnee Amérique si yóbbu ko ngir sa jëmm la? Maanaam ensemble lan moo la ci gën a métti yow?
Non, xam nga maanaam moom daa am ambition, dama bëgg samay parents, dama leen a yërëm, dama leen a war a jàppale. Waaw, man tamit amoon naa yéene joo xamante nii vraiment ci moom, yéene ju fort sax. Mais bi loolu amee damaa xam ne yaakaar yépp tas na. Waaw.
Mais yaakaar xëj na dafa. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mami, na nga def? Yaa ngi seetaan Baye Bou?
Waaw.
Moom fi mu xam rek, baal ma, ñi nekk ak yow nañu wàññi laay fi foofu, mu ngi ñëwaat ci man. Damay baal yow kenn rek sa téléphone nga déglu ma, soo paree nga dégluwaat live bi. Léegi li ma bëgg a laajte mooy moom Baye Bou, yar gi mu nekkee nii ak jikko ji yiw ji àdduna gis ci moom, dal gi, ndax moom nii la mel, nii nga ko xamee?
Waaw, noonu la mel da moom.
Moom wax na jikko yi mu gisoon ci yow. Yow lan moo la doyoon ci Baye Bou ba nga tànn ko jëkkër?
Ah, man moom lu tax ma tànnoon ko, dafa nekk nit ku baax, pare di ma conseil, nekk nit ku dal tamit.
Ndeysaan.
Ndeysaan, te tamit man awma fayam daal. Julli su ma wàccee del julli, mami sonn nga waaye jullil.